Asalaamaaleykum mbokk yi, bismillah ci seen xibaaru météo. Di ñëwaat nag ci tekkaaral gi nga xam ne ñu ngi koy seetlu fii diggante altine ba léegi. Ñu ngi seetlu tekkaaral boobu ci gox yu bëri ci réew mi. Boori Casamance jot nañ fa am taw yu néew, waaye tamit yenn gox yi ci diggu réew mi. Wudul loolu nag, daanaka taw yi danañ ko xaarandi ci guddik tey gi lay jëm nag ba ëllëg ci suba ci boori bëj Saalum ak penku, rawatina boori Tambacounda, Kédougou ak Kolda. Mbokk yi, ñu jàll ci leeral xibaar yu ni mel. Gis que ni suñu animation satellite dañuy wane daanaka niir yoo xam ne danañ xaw a bëri ci réew mi. Niir yi nag yenn yi dana joxe taw, mooy yi nga xam ne moo féetee bëj Saalum, yi féetee nag boori diggu réew mi jëm ba boori penku, foofee ay taw yu néew lañ fay yaakaar. Ba tax na sax ci guddi tey gi lay jëm nag ba ëllëg ci suba ñi xaarandi ay taw diggante Kolda, kon niñ ko waxee léegi, Tambacounda, waaye Kédougou ay taw la yu ànd ak dënnu, waaye tamit ca boori Bakel dana am nag niir yu bëri yoo xam ne danañ ko nemmeeku ca Ziguinchor, Sédhiou, Kaolack, Kaffrine jëm ba boori Matam. Ba tax na gox yooyu le ñu ngi fay xaarandi ay taw yu néew lay doon ci guddik tey gi leen. Asamaan si nag dana dal, biddéew yi dañ fa bëri lool nag ci boori bëj gànnaar jàpp boori sow dëkk bi. Température yi gën a ndaw ñu ngi koy yaakaar ci boori Louga jàpp boori Tambacounda ak boori Kédougou, te muy toll ci 20 degré ak 4 mbokk yi. 20 degré ak 5 ca boori Casamance ak Kaffrine jëm ba boori Bakel. 20 degré ak 7 ba 6 mooy température yi gën a kawe, ñu ngi koy séntu ca boori bëj gànnaar, waaye tamit ca sow, rawatina Ndakaaru, Mbuur jàpp Fatick mbokk yi, ak boori Kaolack. Ëllëg tekkaaral bi dana wéyandi ci diggu bëccëg gi, buñ demee ba ngoon jàpp guddi. Taw yi nag danañ ko séntu ca boori bëj Saalum ak penku, diggante Tamba, Kolda, waaye tamit Kédougou, taw yu ànd ak dëndu. Ay taw yu néew la ñuy séntu nag ci diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kaolack, Kaffrine jëm ba boori Matam ak boori Bakel. Dana am tuuti niir nag yu ñuy séntu, waaye séntu yu ñuy xaarandi, waaye séntu ñu taw ci diggante Podor, Linguère ak boori Diourbel. Jant bi nag mooy gën a fës ci sow, rawatina Ndakaaru ak li ko wër, jëm boori Ndar, Louga ak boori Thiès. Mbokk yi, température yi dana dal bu baax ci penku réew mi. Li ko waral nag mooy niir yi nga xam ne ñu ngi koy séntu ëllëg ci ngoon, te fan 20 degré 9 ba 30 degré la ñuy séntu, muy température diggu bëccëg yi gën a néew ci dëkk bi ca boori Bakel, Tambacounda, Kédougou, waaye tamit ca Ndakaaru. 30 degré ak 1 ba 30 degré ak 2 la ñuy séntu ci diggante bëj saalum réew mi, Casamance, diggu réew mi jëm ba boori Ndar. 30 degré ak 5 ba 6 muy température yi gën a kawe, ñu ngi koy xaarandi ca Podor jàpp boori Linguère. Mbokk yi, ci tënk rek, asamaan si dana wéy di dal ci gox yu bëri ci réew mi, waaye taw yi nag dana wéyandi tamit ca boori Tambacounda, Kolda jàpp boori Kédougou, waaye tamit tuuti ca Casamance jàpp diggu réew mi jëm ba boori Matam. Li moo doon xibaar yi mbokk yi, jox leen dig daje ëllëg ci yeneen xibaar météo. Ci diggante bi nag mën ngeen wéy di ñu topp ci suñu xarala yi nekk ci internet bi, Facebook, ci X, ci Instagram, YouTube ak www.anacim.sn. Dig daje mbokk yi ëllëg ci yeneen xibaar météo. Jërë ngeen jëf.